Def dinaa dem. Jinne yaa ko naan Ousseynou, kon bàyyil ñu ànd ak yow. Ñun jinne yi, bu gaañe indee jàmm ñu bokk kook ñoom, bu gaañe indee aw ay ñu rey leen ba ñu jeexee. Ousseynou, te doo yëngu. Ousseynou naan leen bëgguma weesu 70 bakken yi ak 7 di waa kër yonent bi, duma ci dolli leneen, duma ci teg leneen. Man Ousseynou lii laa doy loo, jéggal naa leen. Jinne ya naan ko Ousseynou, bu dul woon li yonent bi di sa maam, ngay suñu kilifa, dinañu weranteeg yow topp la, ndax xam nañ ne ña ngay fekk say noon lañu. Boo demee dañu lay rey, dañu lay rey. Ousseynou nga leen xanaa jàngu leen alquran yéen jinne yi. Jinne ya naan ko ban aaya ngay wax? Mu naan leen aynama takunu yudrukukumul mawta walaw kuntum fi buruji mushayyada. Ousseynou xoolal keroog mu nga ànd ak gone yu ndaw yaa jigéen ñaa, seen mbooloo mu néew ma weesuunu 77 di fekke ay junni, te junni yooyoog seeni ngànnaay ñu ngay xaar waa kër Seydina Muhammad ngir bu nu ñëwee ñu jàkkaarloog ñoom rey leen. Ousseynou ba mu yeggee fekk ay mag ñu toog ci jotaay, mu ne leen fii moo di fan? Ñu ne ko fii mooy, fii mooy, fii mooy, fii mooy saatul faraat, fii mooy saatul faraat. Ousseynou na leen am na turu ñaareel, wax leen ma turu ñaareelu dëkk bi moo di bat. Ñu ne ko Ousseynou bëgguñu laa dogek naw, dellul ginnaaw, xanaa xamoo ni loo gën a dem ci say noon ngay dem, waaye dootoo fekki sa soppe ci sa kanam, say noon rek a ne ci sa kanam. Ousseynou naan leen bala maa dellu ginnaaw, mbaa may des fii, mbaa may dem ca kanam, wax leen ma fii ma nekk moo di fan. Ñu naan ko fii mooy Karbala. Karbin njàqare wa balaa ak tiis moo di barab bi. Ousseynou gestu njaboot ga, gestu na njaboot ga daal di jooy, jooyul ngir ragal dee, jooyul ngir tiit dee, déedéet, jooyul ngir xalaat dee. Dafa jooy, dafa jooy, dafa jooy ngir xalaat jigéen ñi ak gone yu ndaw yi mu àndal, mënuñu dara, ñooña la xalaat te amuñu kàttan, looloo tax mu jooy. Ni leen ku ci amoon aajoy dellu, may naa ko ndigal na dellu, waaye man Ousseynou duma dem, jaay naa sama bakken yéefar yeeg noon yi. Gone yu ndaw ya, jigéen ña, waa kër Seydina Muhammad ñoo doon nu njàmbaaru alime alime albeyti Muxtaar, ñoo bari ngor, duñu daw dañuy jeex. Keroog lañu jàkkaarloo ko Ousseynou ne ko jox nañ la sunuy loxo, jël nañu sunu ruu yi teg ko ci sa ron ruu yi, jaayante nañu ak yow ni gaaña jaayante woon ak sa maam Seydina Muhammad ci bay'atu Ridwaan. Duñu dellu ginnaaw, duñu dellu ginnaaw, duñu dellu ginnaaw, duñu dellu ginnaaw, duñu dellu ginnaaw. Ousseynou keroog la samp xayma ya, ne leen samp leen, bàmmeel yaa ngi nii, bàmmeel yaa ngi nii, bàmmeel yaa ngi.
Ngi ni bàmmeel yaa ngi. Keroog Ousseynou yëfar yaa ngi ko bàyyee, noon yaa ngi ko bàyyi, mu samp xaymaam yaa ñu naan nañ ko may ay fan, bu ñu ko songogum xeex, nañu ko bàyyi, nañu ko bàyyi, lekkam ay fan dafay wàññeeku, ndox mi muy naan wàññeeku, bu ko defee dex gii rek a fi nekk, ñu koy wax maawul furaat, maawul furaat, ñu baare kook ay nit jox leen i ngànnaay, waa kër yonent bi bu kenn naan, su boobaa bu ñu leen songee jeexal leen, waaye bu dul loola ku leen songu doo leen mënal dara, danoo doon njàmbaar. Ah, ñetteelu fanu tam xarit, ñetteelu fanu tam xarit la Ousseynou tàmbalee xeex ak ñoom ñooñ, doomam ju ndaw jaamu di pewoon Limaamu Aliyun baayam ba moom la jël teg ko ca kaw fas waa, gone ga amul lu dul 12 at ci duniya, 12 at la xale bi am, Sina Aliyun mu jox ko jaasi aj ko ca kaw fas wa, kooka jàkkaarloog noon ya di xeex ak ñoom ba tëral ca ñoom 100, 100, 100, 120. Gaaña dal di koy jekku fas yéene koo rey. Gone ga bañ ko jekkoo mu ngay daanu, mu ngay tàllal baayam Ousseynou naan ko baay, su ma naanoon benn guuxu ndox, su ma naanoon benn guuxu ndox dinaa leen jeexal ñoom yéefar yépp, naa leen jeexal ba ñu jeex. Bu ma naanoon benn guuxu ndox dinaa leen jeexal ba ñu jeex. Baay baay ba naan ko muñal, wallaay boo dee sa maam Seydina Muhammad lay teeru, dina la nandal ci géeju Kawsara. Muñal, ndox moo naan amu fi. Gone ga génnu duniya, rey nañu waa kër Yonent. Ndeysaan. Kenn bàyyi ko ca noon ya ñu ko naan alxajar. Ne néeguma xeex ak waa kër Yonent, bàyyi ko ca noon ya ñëw ànd ak Ousseynou di xeex ak noon ya, moom it bare ca ñoom 120 ñu daaneel ko ba mu yàgg. Alxurru baayam ne sama dooma ngee di daanu di dee ci toolu lislaam di xeexal waa kër Yonent, bàyyi naa noon yi ma àndaloon, maa ngay dem ànd ak Ousseynou jàkkaarloog noon ya xeex ak ñoom di xeex ak ñoom. Xoolal keroog alxorru Ba mu xeexeek noonu ya.
Ay ca vendredi 19h jàpp 21h, diine ak imam Pape Mayacine Mbaye, muy ànd ak oustaz Birane Cissé, ñuy waxtaanee lii di diine, ndax nag wax diine wax nag moo war a jiitu ci dënn, war a jiitu ci xol yi, war a jiitu ci lépp, ndax diine mooy lépp, te ku ko amul rek jar nga xoolaat sa bopp. Ba tax na rek àjjuma ju jot la ñu koy indil ki nga xamante ne moom moo di oustaz Pape Mayacine Mbaye, di ci ànd ak kooku di oustaz Birane Cissé, ñu fas yéene waxtaanee lépp lu jëm ci diine, lépp loo xamante ne nag nit ki bëgg nga ko xam ci sa diine, ci naka ngay koy doxalee, rawatina ci naka ngay jullee. Am na ñoo xam ne xamuñu ni ñuy jàppee, naka la ñuy wooree, génne asaka, muurum koor, lépp rek ci seen diine ak Pape Mayacine, ànd ci oustaz Birane. Bu leen ko tardé de, tous les vendredis 19h jàpp 21h sur MD Radio.
Daanu, ñu jam fas wa, fas wa daanu ca kawam, loola ko génne duniya. Ñu dagg bopp ba, jam ko cib xeej, di ko wëndeel, di ñaawal Waseyno, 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 Waseyno keroog daal di jooy, Waseyno daal di jooy. Xoolal keroog Seydina Abbas, rakki Seydina Waseynu, ah Abbas moom rek a dem jàkkaarloog noon yaa di xeex ak ñoom ba tëral benn junni ba doon ca dex ga. Noon ya daal di ne nañu bàyyi Abbas mu naan, buñ ko bàyyil mu naan dinañu jeexal ñun 6000 yi baare ndox mi te du ko teree naan. Daa doon njàmbaar yonent bay maamam Seydina Abbas. Keroog la naan ba doyal, dal di sëggal fasam ma mu naan, mu tànk mbuusam ma di yóbbul waa kër yonent, jigéen ñak gone yu ndaw ya. Keroog ñu nga génn di tàccu, ñu nga génn di tàccu, di sar xolle naan tey la ñuy naan, Abbas a ngi indi ndox, bu ñëwee tey la ñuy naan, ndax ay fani fana ngi lekkatuñu naanuñu. Abbas a ngi indi ndox, léegi mbir mi jeex, ndeke noonee mënuñu ko muñ. Keroog la ñu jël seen bal ya sànni ko ca mbuus ma, ndox ma daldi tuuru. Waa kër yonent bi seen yaakaar ja tas na, jigéen ñaak gone ya wi jaxaat seen bopp ya, wanewaat ginnaaw, dugg ca biir xayma ya toog. Abbas xool jigéen ña, gesu xool gaañi. Abbas xool jigéen ña, gesu xool gaañi. Abbas xool jigéen ña, gesu xool gaañi. Abbas xool jigéen ña gone ya, gesu xool gaañi. Ba mu yàgg mënatu koo muñ, mu delluwaat ca ñoom di xeex ak ñoom mi ba ñu dagg loxo ndijoor ba, mu këf jaasi jaak loxo càmmoñ ba, di xeex ak ñoom, ñu daggaat loxo càmmoñ ba. Abbas deret jaa ngay tuuru ca mbagg ya, mu nga daanu di jooy, di yuuxu Waseynu nan ko yaa aqi sama mag, kaay wallu ma. Waseynu ngay ñëw, ñenn ña dogale Waseynu xeex ak moom, ña ca des jekkali Abbas mu dim néew. Keroog la Waseynu xeex ak gaaña ba daaneel ñëwoon ca kanamam, daaneel ñëwoon ca kanamam, dem jëli Abbas.
Teg ko ca kaw fasam waa indi ko, jigéen ñak gone ya yuuxoo jooyoo. Xoolal keroog soxnaam sanko naan Waseynu, sunu doom ju ndaw ji liir la, man mii di ndeyam amatuma meew mu ma ko nampale ndax ay fan.